Thérèse, xam nga man ba ma xamee ne Thérèse bi soppeeku na, mooy ba mu xëy suba baal garabu garab. Man ba mu baalee garabu garab bi rek.
Da koo baal.
Da kaa baal. Yi nga boobu loolu.
Ñu ne Cheikh Oumar Bamba leen jiboole.
Ñu Cheikh Oumar Te boobu ña ngay saaga Macky Sall.
te boobu ña ngay saaga Macky Sall. Macky mi tax yow nga mën a def nii.
Yow nga taxaw.
Macky mi tax nga neex a xool Macky mi la may seetu ba ñu.
ak yow, ak yow. Ak yow Cheikh Bara.
Neex a xool.
Cheikh Bara li mu fi yàq Macky Sall. Li fi Cheikh Bara wax.
Continuer di ko
jamono jooju, waaw, jamono jooju nga xam ne Cheikh Bara ngi diri Macky.
Fu muy ngontee
ci mbalit Ci xaaxam bi.
ci xaaxam.
Nga dem taxaw baal Cheikh Bara. Ci laa xam ne.
Est-ce que sax Cheikh Ba moo baal wala.
Waaw, voilà, xam nga waxin la.
Est-ce que moo baal?
Ma ni man
nag man damaa.
Est-ce que baalul Cheikh Bara?
Damaa geer ak Ousmane ba fàtte mbojo mbojo ju ndaw.
Moo nee naa mbojo mbojo nag, gis nga nag mbojo mbojo yi.
Mat nañuy bàyyi xel.
Dañoo mat a bàyyi xel parce que gis nga mbojo, gis nga lu tubaab di wax naan le diable est dans le détail. Gis nga tey ku mel ne Thérèse fii nga xam ne xeex yu bari te li ma fekkee mi nga ca woon di xale di jigéen jamonoy COJER. Chaque jour ma ne ko man li may fàttaliku saa daggal leen li may wax ci Thérèse Faye, li may fàttaliku ci moom mooy 2011 defe naa, xaw ma 2000, 2011 je crois, 2011 sax. Ba ñu def fii jàmmalaay.
Non, meeting bi.
Meeting d'investiture.
La investiture.
Ndeysaan sama papa ji Aliou Badara Cissé, yàlla na Yàlla yokk leeram. Boobu benn cousin président Macky Sall, Ousmane Thimbo, nga xam ne France laa ko xamee woon, moo nekkoon boobu directeur des bourses France, moom moo ma doon fay sama bourse foofu. Thimbo, ma jógee France spécialement ndax Thimbo moo ma invité woon, ma jógee France spécialement pour seetaan meeting d'ouverture. Foofu laa mos a gisee Thérèse Faye. Mu doon mu ndaw tuuti lool, xale bu tuuti di fel.
Na ki ci
Léegi daal di kii Papa Alioune Badara Cissé moo nekkoon maître de cérémonie bi. Introduire ba ñu introduire Thérèse si déclaration jeunes yi. Ñu ne léegi Thérèse bu jël parole di wax ak fugg, yàgg ci laa reconnaître Thérèse, yàgg ci micro bi. Alioune Badara Cissé da nga ne ko Thérèse gaawantul, Thérèse am personnalité, continuer tiraadam. Ba nu paree ci laa ñëw fexe ba nuyu ko. Te boobu gis naa ci presse bi yàgg na. Boobu du boobu nekk ko, boobu signé naa TFM mais commencé gu ma fa. Ma daal di ñëw fexe ba ci laa xamante ak Thérèse. Xam nga boobu kenn xamul Macky Sall day gañ wala du gañ. Kon xam nga kon xale bi yàgg naa moom, xam nañ xamante nañ. Nuy ànd di cheminer di cheminer ba mu nekk ministre de la ci xale bu jigéen, xale bu tuuti. Macky Sall teral la ni mu la teralee. Tey bu Macky Sall daanoo, Thérèse Faye moo war téye micro bi, continuer nag carrière am sampu, ndax xam ne ñii parenthèse la.
Bu deful dara.
ndax As gor.
Bu deful dara.
Même boo defee, parce que fii, ndax gis nga fii, gis nga Modou.
Moo tax ma ne bu deful dara.
Waaw, xool, même bu defee, gis nga Modou gestion, gis nga Modou gestion Gestion kenn mënu fa am gestion bu seen.
Même boo defee, kenn amu fi gestion.
Man mii sama état financier saa yi ma génn na am ay rëq-rëq.
Kenn du am.
Waaye xam nga ngor.
Ngor, mbirum ngor la.
Mbirum ngor la ñuy wax. Xam nga ngor tey. Xam nga tey Thérèse Faye.
Ak sàmm kóllëre. Ak gore.
Tey nga xam ne Macky Sall jox na fi ay postes yoo xamante neexul ñu bari.
Bu doon école rek, appel candidature la, Thérèse dina génn, génnagul université.
Ah, yow tey nga fekk fi ñoo xam ne ñoom mën nañ la maam, ñu jël poste bi stratégique bu doy ne ministère de la femme jox ko xale bu fu mu jógee.
Ak fu mu fu mu jógee, fu mu jógee, Case de tout petit.
Case de tout petit nga nekk yow yore administratif FONGIP.
Jógee fa Dem yéeg foofu dem ministère.
Dama ko doon wax ne ko administratif FONGIP Dama ko doon wax ne ko FONGIP rek centralisé na plus de six ministères. Macky Sall dénk ko kan la remplacé? Doudou Ka.
Doudou Ka.
Macky Sall dénk ko xale bu jigéen, dénk ko xale bu tuuti, nga pare ñu jox la ministère de la femme, jox la combat yépp.
Après après investiture nga jël ancien ministre mu teg ne ñoom
Tey bu Macky Sall investir ba pare députation ñëw mu teg la ñoom ñëpp, mu teg ñëpp dugal liste nationale.
Dugal la ci
Tey yow boo doon as gor, Thérèse Faye dafa waroon takk rajo yi, takk micro yi. Tey Jéegi Jóob ni ñu ko def nii, ñëkk ko diri ca fële, Thérèse la lañ ko waroon, lañu waroon diri. Waaye keroog ba ma gisee photo mu taxaw Di des ak ngorom.
Teewul jéegi des ak ngorom.
Tey jéegi bu neex bu ko neexoon tey mu ni ñii kat woo nañ ma.
Defuma liste.
Xaaral ma moytu. Waaye moytuwul, dafa toog nekk ak ngorom. Jamono jooju Thérèse xaru.
Mais ngor yombul nag.
Waaw, yombul. Thérèse xaru. Non seulement ba mu xaroo, gis nga Modou.
Sëñ Cheikh Gaïndé Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma.
Waaw.
Am ko ma sa ñëw ne ko diw daa jaay ngorom, mu ne amu ko woon, dafa neex, ku ko am doo ko jaay.
Dëgg la. Te xoolal photo, xoolal photo boobu, gis naa am na démb ba ma waxee ci moom.
Am na benn xaritam bu ma woo naan ma non, dafa dem mission. Xaw ma ne ko fii ñi dem mission bari nan, waaye bu dama ne doo photo ak sa noonu.
Complexe la sax.
Yow maire maa tey nii.
Yow dégg lu ne Dégg lu ne.
Dégg lu ne.
Yow nga doon ministre. Dégg lu ne, kii moom maire.
Kii maire boo xam ne yow kenn yow nga yow.
Ngay identifié wu ci kooku. Loolu moo gis nga boo wàccee sa ñàkk
Ñoom ñaar ñoo def xoolal ba pare ñoom ñaar ñoo defandoo passation de service. Maire boo xamante ne nii du référence. Yow waroon nga sax ne serait-ce que xale te jamono joo xam ne li ma gën a métti mooy fii lañ toroxal Mansour Faye. Da ngaa dégg Thérèse wax?
Non.
Fii xoolal Marème Faye. ba Macky Sall Macky Sall ba Pastefien bu maire Pastef bu réew moom Saaga ko.
Nga xam ne ñëpp dañ defoon ni kër ga la. Saaga ko.
Ñëpp a wax, Thérèse waaf waxut.
Farba Ngom ji kenn.
Farba Ngom ji taxawut. Ñoom ñëpp.
Lat Diop ji kenn dégg ko ci.
Lat Diop taxawut. Ñi fi jàpp ñëpp, Thérèse maye pat.
Ndax seeti Est-ce que seeti na leen sax?
Jéegi Diop mii. En tout cas la seetiwu ko. Jéegi Diop mii bañ ko fi diree seenu ma fa Thérèse.
Kenn dégg ko.
Rencontre yi am APR doo fa seen Thérèse.
Déedéet.
Farba Ngom def na ñaata conférence de presse, seenoo fa Thérèse.
Thérèse.
Te pourtant ci élection présidentielle yi ba Macky Sall di adoubé, mooy la seule fois bu adoubé Amadou Ba. Thérèse moo teewoon micro ba.
Boo fi demee koo ñuy bàyyi.
Ak Farba, non, boobu pale la, mais bii mooy fii Méridien.
Méridien, oui.
Boobu mooy boobu tabb nañu Amadou Ba candidat ba pare. Thérèse moo téye woon parole bi. Thérèse moo ne ko micro, moo rek moo doon jigéen foofu ak Farba Ngom. Thérèse ak Farba Ngom ñoo doon micro central.
Ñoo doon MC yi.
Yaa ngi fa ñoo doon MC yi. Macky Sall lépp lu mës a yëkkati, Thérèse Faye moo ci ëppale.
Tey ñuy laal.
Waaye tey ñuy laal Macky Sall, nga ne pat, amoo looy def lu dul ànd ak Anta nga xam ne Di kooku di ñaawal Macky.
di kooku Macky, di ñaawal Macky. Macky Sall
Ba pare yow am non, mais yow c'est une honte. Ba pare xam nga Anta Babacar Ngom bettu kenn, ñun bettu ñu, ndax ñun Anta maquillage moo ko intéressé, sañsee ko intéressé, capp-cappal ak perruque ak takk ay sol ay escarpin ak na ak di
Xamoon nañu fi mu
Anta nekkati complexe.
Waaw, Anta complexe la. Donc ñun ñun lijjantiwuñu loolu.
Li nga dégg li nga
Xamoon nañ fi mu jëm.
Waaw, ñun bettuñu, ñun Anta bettuñu.
Xam nañ li ko tax.
Waaye Thérèse moo ñu naqari, Thérèse moo ñu naqari, ndax dama ne te gis nga nag fii Ousmane Sonko fexe na ba ñu xàmmee, chaque jour moo répété ko, gor yeeg jaam yi. Te gis nga suba yuuxu dina ji fi ñu ko foog.
Ñëw Ousmane Sonko baax na ndax séparé na gor ñi ak jaam ñi.
Dafa leer, mooy la ab ngeen wax naan léegi yëpp nawetaan la. Koñox koñ.
Gor ñaa ngi fii, jaam ñaa ngi fii.
Jaam ñaa ngi fële.
Sol sama yoon.
Waaw, léegi nag tey bu ñu ñëwee ci.
Anta, yow fooy bokk? Anta Babacar, ñi lay laaj foo suwaa bokk.
Gis nga ñoom xam lu ñu war a def moo terminé mooy ñoom dem nañu ba pare. Jaay nañu seen ngor, mais au moins nañu sauver l'honneur. Poste député yi mérité wuñu ko, nañ ko jox, nañ ko lool, nañ ko joxe.
joxe.
Ñu ko
Loolooy dëgg.
Te l'opposition moo taxoon ñu jox leen ko.
Ndax ñoom du seen coefficient bopp.
Joxuñu leen ko ndax seen coefficient
Anta mi ba mu demee ay nan la farangale. Kële nu mu tëddi, ñoom ñëpp ko locomotive baat moo leen xëcc. Kon tey liy ngor di dëgg mooy ngeen démissionné, seen suppléants yi ñëw yéeg, looluy dëgg. Waaye ñoom amatuñu place assemblée. Keneen ki nga xamante ni nag mooy seen papa di seen maam Amadou Ba. Amadou Ba moom kooku c'est la honte nationale. Waaw, c'est la honte nationale. Amadou Ba moom ba mu waree ba assemblée Kooku moo tax Ismaïla Diallo moomu nga xam ne sama xarit la woon.
dafa yàgg.
Léegi waaw, sama xarit la woon, léegi sama ex xarit la.
Waat ak moom ba mu dugal loolu.
Waaw, sama xarit la woon.
Man moom noof naa ko xaritu sama doomu baay boobu mu dugal proposition loolu.
Na ko dugal.
Ba pare.
Député absenté nañ leen dàq.
Ismaïla Diallo, man maa lay wax. Ismaïla Diallo, sa proposition bi am na solo.
Oui.
Kii war a mën a représenter assemblée 30 députés. Normalement li nekk ci moom, bu ko xamee. Mais est-ce que xam na ko?
Xam ko.
Xool Aïssata Tall Sall taxawaayam assemblée nationale. Ñëpp a koy tàccu.
Vraiment.
Tout le monde.
Heureusement ba ma am Aïssata Tall Sall, mais Thérèse, xam nga ki jël Thérèse teg ci wetam après Aïssata.
Ñëpp koy tàccu. Xoolal Aïssata Tall Sall assemblée nationale. Moom Aïssata rek day taxaw taxawaayu 130 députés.
Dëgg la.
Mais 130 yi doo leen dégg. Ñan ngay dégg? Aïssata ngay dégg. Thierno Alassane Sall ngay dégg.
Ñoo fa ne.
Ñan ngay dégg? Abdoul Mbow ngay dégg.
Jeex na.
C'est 130 yi li may faral di wax moo tax dama naan 30 35 pommes ak Ak 130 léegi sax waxatuma neew, xooxu si dem laa wax, 135 xooxu si dem.
Ñaata neew? Non, dafa Dafa metti ñun daal.
metti. Xoolal bu la ci gënal nga jël.
En tout cas
Ma gis li ma gën a journée de la femme ba ñoom Anta ànd ak député, gis leen ñu def cérémonie noonu.
Ah, seetlu nga ko.
Takk ay robe, teg ay micro, ñëw di làkk femmes yi.
Femmes yi fal Sàmm Sa Kàddu mooy femmes yi bokkul ci projet bi. Sonn nekk
Il faut mu leer.